Seet si bi nga xam ne ñi ngi wax ne Idrissa Seck seet si na ko seen leader, mënuñu xaar un jour ngeen ànd ak Idrissa Seck ci politique aussi?
Waaw, loolu moom man duma ci mën a sori. Lu tax duma ci mën a sori? Mooy dégguma benn responsable bu mag. Mooy COPIL, parce que ñun, man fii ci poste bi ma nekk, ndax adjoint coordonnateur la. Li dox sama diggante coordination bu mag bi kenn la, muy sëñ Cheikh Thioro. Mooy sama coordonnateur. Donc moom informé wu ma ci mbir moomu, wax ma ci ne seet si na ko ak ci lan tamit la ko seetsee. Ci ban sujet la ko seetsee. Ndax seet si dafa bari façon. Nit ki mën nga ko seet si ngir ne dafa feebar, nga seet si ko. Loolu suñu diine ñun daf ñu ko njëkk a digal. Suñu diine daf ñu ko njëkk a digal. Kon mun na ko seeti ndax dafa feebar, mu seet si ko. Mun na ko seet si ngir leneen ak leneen, comme xamuñu objet bi. Te sama coordinateur waxuma ko. Ñi nga xam ne mooy COPIL bi, ndax à part sama coordinateur, COPIL bi man ñoom ñoo ma yilif ci parti bi. Muy président Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk maanaam doxalinu Pastef national. Te ñooñu tamit dégguma kenn ci ñoom ku ko wax, dégguma kenn ci ñoom koo xamante ne wax na loolu. Moo tax man duma ci mën a sori. Léegi nag ci wàllu li nga wax ne ndax séntuwuñu ñun ñu ànd ak ñun. Loolu tamit man li may wax rek laay waxaat. Mooy Pastef, plus pratiquement le président Ousmane Sonko, damay wax ne c'est le réformateur politique du Sénégal. Le réformateur mooy ki nga xam dafa ñëw soppi politique gu Sénégal bi. Te loolu it ay dalil yu baree bare bare laa ci mën a joxe. Ndax tey man rek exemple laa ci. Nekk ab dongo daara. Nekkoon ci wetu kilifa yi, ñoom ñu yar la, nga nekk seen wet. Ci sët Sëñ Tuubaa yi nga xamante ne tey mën nañ yor ji jiite ji, mën nañ toog fi nga xam mooy mën nañ fi toogal Sëriñ Tuubaa. Ma liggéeyal leen, tey ma ñëw naan damay politique. Loolu rek c'est quelque chose boo xamante ne ci moom laa ko njëkk a gisee man personnellement. Kon dafa ñëw soppi politique bi. Débat politique bi aussi, bi mu fi duggee ba léegi, débat d'idées la fi doon teg. Depuis 2014 bi Pastef jógee, nga xamante ne fi ñu ko gën a xamee sax mooy 2016 la gën a jóg. Ba biñ koy commencé def ay politique ak yooyu, bu koo jaay doole nag, mu indiwaat beneen système politique muy défense, léegi nekk sur la défense. Mais bi nga xamante ne moo ngi nekkoon ci maanaam percée pour mën a bu mu nekkee si jóg boobu, débat d'idées la doon def, maanaam di waxtaan ci ay programme, di waxtaan ci maanaam ressource dëkk bi, di waxtaan ci maanaam loi dëkk bi, di waxtaan ci justice, ci lépp. Moom ci loolu la doon nekk. Kon nag loolu moom rek lañ gisoon mu koy def. Kon tey suñu ñëwee ba keneen nekkoon ci système bi, nekkoon feneen, ñëw ne dafa bëgg ànd ak ñun. Man de li may wax mooy, waxuma ne du ànd ak ñun de, waaye suñu doxalin lay doxee. Waaw, ndax tey dama koy joxe exemple, ki nga xamante ne dafa yaroo Ndakaaru, yaroo ci système mu tey mun na ne nekk boy town, xam ay jëngal, wàccee tubéy yi, sol ay lasecri dàll, maanaam nekk ci dund si benn luxe, xamoon baali, xamoon leneen ak leneen ak leneen. Tey ñëw ci sëriñ bi nga xamante ne sëriñu tarbiya la, kooku war koo defar. Mais kooku su ñëwee, du moom, du jëmmam lay, du moom la, sa personne lay soppi, du turam lay soppi wala sant wala dara, mais doxalinam lay soppi. Maanaam sa façon de faire, ni muy doxalee, moom lay soppi. Maanaam noonu la Pastef mel. Képp ku mënti ñëw it, ni Pastef, idéologie bi Pastef yor, doxalin bu mu yor, si ngay tënk. Soo ko mënul nga dem. Te loolu dal na ay responsable politique yu bari. Am na fi ñu baree bari, mën naa la ci limal, mën naa la sital. Am na fi ñu am ñëw nañu. Suñu doxalin mujjeewu leen, mënuñu ko dékku, dañoo dem. Demaat seen yoon. Donc Idrissa Seck tamit su ñëwee, ni Pastef di doxee lay doxee. Wala mu dem. Waxuma ne nag day ñëw. Mu na leer, waxuma ne day ñëw. Ndax loolu man du lu may.
Question la rek,
waaw, waaye su ñëwee, ni Pastef doxee rek lay doxee, su ko mënul mu dem. Waaw.
Bu ñëwee ci li nga xam ne moom mooy, balaa ñoo ñëw ci procès bi nga xam ne tëggaat nañ ko le 17, dañuy njëkk a ñëw ci silence bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci seen leader depuis ñu joxe verdict bi nga xam ne joxe woon nañ ko le 30 ba léegi. Ñu minoon ci moom muy def déclaration bu jógee ci procès, mais boobu ba léegi dégguñu ko, xamuñu ci lu mu nekk tamit. Loo ñu mën a leeral ci loolu?
Waaw, loolu de xam nga.
Silence bi nga xam ne miinuñu ko ci moom.
Xam nga tey président Ousmane Sonko moom mën nañ ne li mot a wax yëpp wax na ko. Li mot a wax yëpp wax na ko. Jamono jii moom daf ñuy fàttali rek ak du ñu orienté tuuti rek. Mais Ousmane Sonko ñun moom lim ñu waroon a wax, wax nañu ko sur tous les plans, politiquement ak ci lépp. Wax nañu ko li nga xamante ne moom la war a wax. Dossier bi tamit, lam ñu ci waxoon, lam ñu ci waroon a wax yëpp wax nañu ko ci ñi nga xamante ne, ci ki nga xamante ne moom mooy njiitu réew mi, mi nga xamante ne lépp lépp ci loxoom la ne, ndax moom moo nee na moom mooy teg ay kuddam ci dossier, moom moo koy teggi ci ay dossier. Kon loolu moom mooy activer, mooy désactiver. Comme wax na waxam te moom mooy ku mag a mag ki, wax nañu moom mooy kan, décrire nañu sa personne, maanaam defaral nañu, maanaam dessiner nañu jëmm jooju nu mu mel ba pare, te moom mooy élément clé bi nga xamante ne moo nekk ci réew mi. Décrire nañu tamit ki nga xamante ne moom moo déclenché kii bi, maanaam dossier bi, muy Mame Mbaye Niang mi nga xamante ne moo taxaw ci plateau télé ne wax dëgg rapport am na. Moom moo taxaw ne rapport am na. Ministre ki nga xam actuel ministre, premier ministre Amadou Ba wax ne rapport am na. Yankhoba Diattara mi nga xamante ne moo yore ministère des sports actuellement waxoon ne rapport am na, ba moom sax da see dem ba yegg ne le président moom dafa yab askan bi. Ndax rapport am, moom mu jël kooku di ko gën a yokk ay kiyam. Kon tey moom mu dem ñëw ci gouvernement bi. Kon kooku tamit xam nañ ko, wax nañu moom nu mu mel. Donc Ousmane Sonko su génnaatee wala lu mu fi waxaat rek, dafay waxaat loo xamante ne moom la ñu waxoon. Day waxaat la nga xam moom la ñu waxoon. Comme nag date bi jotagut, le 17 la.
Tekkaaral gi.
Mën na am.
Tekkaaral gi si comme stratégie politique la wala wér-gi yaramam la wala?
Waaw, xam nga tekkaaram tamit waxoon na, wax génnoon na bu muy mujjee génn, nee na defaral nañ ko certificat médical, wax ko mu war a noppalu. Am na traitement yoo xamante ne médecin yi jox nañ, defaral nañ ko ko, moo ngi koy jël. Am na tamit loo xamante ne yóbbante nañ ko, moo ngi xaar résultat yi. Mun na am jot na résultat yi. Le moment opportun su jotee dina wax ci résultat yi, dina waxaat situation santé am, loolu yëpp dina ci waxaat. Waxaat aussi ci appel bi tamit, wax nañu ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def, mooy parquet bi nga xamante ne ñoom ñoo ko doon chargé. Tey ñu bëgg a jóg ne ñoom ñoo def appel. Yow nit ki nan nga mën a chargé ko ba pare naan da ngay defaat ay appel wala yooyu.
Dañ ciy Dañ ciy duggaale sax, ndax gis nañu même durée bi nga xam ne am na ko ak li ñu miinoon ci justice bi ci appel tamit xaw naa indi ay.
Voilà. Mais loolu yëpp mooy li may wax, loolu yëpp politique la. Loolu yëpp politique la. Ñun mag Ousmane ànd nañ ci fii kilifa bu mag. Du ma wax turam. Bañ ko ba ñuy waxtaanee ak moom. Ba ñuy waxtaanee ak moom ci wàllu li fi am ci justice bi. Dafa ne loolu yëpp politique la. Kilifa bu mag, loolu yëpp li fi am ni yëpp politique la. Ñun ñi nga xamante ne ñoo ngi fréquenté kilifa yu mag yëpp, xam nañ li xew ci dëkk bi te politique lañ. Te ñoom it ñi ñoo xam ne ñoo ngi leen di sensibiliser, ñoo ngi leen di sensibiliser, xam ne li ñuy def nii yëpp, affaire justice bi yëpp politique la. Kon loolu yëpp politique la.
Ci kaw Politique boobu, est-ce que mënuñu cee jaare ba xañ leen candidature aussi?
Non, ay candidature moom, loolu moom duñ ci wax.
Ah, lu jar a wax la nag, parce que tamit
Ousmane Sonko Ousmane Sonko, ni ko Cheikh Bara Ndiaye waxee, ni ko Cheikh Bara Ndiaye waxee.
ñu ci bari ñu ngi koy ragal aussi.
Ousmane Sonko, ki koy teye doon candidat, way juram ñëwagul ci àdduna.
Mais est-ce que loolu du ay yoo xam ne miin nañ ko ci Sénégalais yi ñuy wax yu mel noonu.
Dama ne Ousmane Sonko ku koy tee nekk candidat Xolal.
Aussi tamit.
Xoolal Fallou. Ousmane Sonko, ki koy teye doon candidat, Waajuram ñëwagul ci àdduna. Moo tax ñun suñu xel bii dañ koo deful sax suñu biir xel. Duñ ko analyser, duñ ci jéem a def benn kii. Ay wut ay analyser wala jéem a def benn, dañ ko dul def. Ousmane Sonko mooy suñu candidat 2024 te kenn mënu ko koo tee doon.
Amoo leen plan B?
Li jë dafa plan B, ñun moo boobu du nekkul sax suñu biir xel. Mais xoolal lii.
Mais tey buñ toogee ba
Non, xoolal lii. Ousmane 2024. Ousmane 2024.
Léegi mooy Sonko Day dem daal.
Sonko 2024 lañ fi def. Non, déggoo li ma, ñun foofu la ñu toll. Te réew mii. Réew mi. Appel laay lancé. Kilifa yi.
Si ngeen amal wax de.
Dama ne. Justice. Justice kan lay servir?
Au nom de la nation.
Le peuple. Le peuple lay servir. Le peuple nag, peuple bi. Majeure partie peuple bi, ñoom ñoo ne Ousmane Sonko la. Léegi sax du ma ne majeure partie, parce que léegi ñoom ñooñu seen biir, ñoom seen biir, ñi nga xamante ne waa mouvance présidentielle, waa coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom seen biir. Ñoom seen biir sax xam nañ ne li ñuy def ni c'est arbitraire. Ñoom ñi nga xamante ne doon nañ nitu ñoo xamante ne am nañ lu ñuy bañ. Ndax tamit du ma ne Benno Bokk Yaakaar ñëpp a bon, mais ñoom ñëpp xam nañ ne, ñenn ñi xam nañ ne lu ñuy def ni du yoon. Kon ñun justice boobu, peuple bee ko ëpp doole fuuf, te peuple bi moo ne Ousmane Sonko day dem élection. Te it loolu li la koy won, li la ko war a won, mooy xam nga lan, inscription yii war na la ko won. Li la ko war a won tey, li ñuy lancé, yu ñuy lancé, loolu yëpp, parce que Macky Sall am na information de. Am na information.
Effectivement.
Am na information.
Effectivement.
Renseignements généraux ñoo ngi koy informé bu baax, ndax bi ñuy demee gis bitim, maanaam bitim réew, international ak national. Bindu bi nu mu mel. Bindu bi nu mu mel, ñun nit ñi jógee, nga xam ne c'est une première. Kenn mësu koo gis lii ci histoire politique du Sénégal, kenn mësu koo gis.
Est-ce que du diire bi moo gàtt rek?
Dama ne kenn mësu koo gis. Lii kenn mësu koo gis.
Parce que tamit ba muy nekk ba muy Bindu bi ba muy nekk 6 mois, daf daan dem ba ñu prolongé waat sax, ba ñu yokkaat 6 mois yi.
xam nga nit ñi lan lañ doon wax.
Mais est-ce que du xataay bi moo tax nit ñi
Dama ne xam nga lan la nit ñi wax? Xam nga nit ñi lan la ñuy wax? Suñu dernière chance mooy président Ousmane Sonko. Xam lu tax? Ndax tey lu ñu am ci ay ressources, am ko ci justice, am ko ci lépp. Jamono ji yàqu bi mu yàqu. Fu mu toll nii, virage bii nii, suñ ko ci defarul, réew mi dootul baaxati, dootul jagati. Moo tax population yi jógal seen bopp pour fexe loolu nu mu kiiyee. Xam nga population, nit ñu dem comme tey exemple nga nekk sa kër. Nga nekk sa kër, di gis mur bi di fet. Mur bi di fet. Commencé si suuf. Di kii, nga jékki-jékki gis dal bi commencé di kii ba am lu commencé daanu. Mais looy def? Looy def? Da ngay jéem a génn. Jéem a defar dal bi gaaw. Ñu Sénégal fa la toll. Dafa toll si ne suñ ko teel, suñ ko defarul ci période 2024 bii, dal bi mooy màbb. Kilifa yi seen baat, gis nga nu mu demee. Te kilifa diine lu amoon mooy baat. Baat moo doon kilifa, moo doon moom la kilifa diine yi amoon. Waxuma ne ñàkk nañ ko, ndax man ku ci mel ni man génnuma ci loolu. Man dama am kilifa.
Ñu ci bari Ñu ci bari ñu ngi leen ciy joxañ baaraam, yéen waa Pastef aussi.
te du ko topp. Loolu man loolu dinaa ci ñëw. Dinaa ci ñëw. Dama ne man mii di wax ak yow, jóguma ci baat boobu. Ndax maa ngi ci ba léegi. Maa ngi ci ba léegi. Te gisuma tamit benn koo xamante ne dafa yore nombo tànk. Nombo ci Pastef. Muy koo xamante ne voix autorisée la, ndax tey li may defa nii ak yow, foroo ma ci mbedd bi rek na ma kaay def lii.
Déedéet.
Dëgg loolu dëgg. Da ngaa xam ne kilifa laa ci parti bi.
Effectivement.
Xam ne su ma waxee aussi war naa wax. Moo tax nga teg ma fii. Kon tamit ñi nga xamante ne tey xalaatoo dina kaay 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 nga wax ci Pastef, wala ne kaay nga wax ci Pastef, ñooñu suñu waxee la kilifa diine wala waxal kenn, ñoom la concerné. Mais amul benn responsable Pastef booy gis. Te yow xam nga, journaliste nga, xam nga li xew ci dëkk bi. Mosoo ñoo gis benn acte bu ñu def mu doon acte boo xamante ne acte bu ñàkk taalibe. Te suñ ko defoon, population bi Touba bi kenn da leen moom.
Lu wér.
Yow xam nga ne population Touba Kenn xameewu leen si ñàkk fayda. Kenn xameewu leen ci nga jënd leen wala te ñun amuñu lu ñu jox kenn.
Wér na.
D'ailleurs gis nga koor gi joxewuñu benn ndogu. Lañ doon joxe ci don yëpp, famille détenu yi lañ ko jox.
Wér na.
Lañ doon joxe ci don, famille détenu yi lañ ko jox, ak ñi nga xamante ne dañoo am ay benn benn yi nga xam dañoo seen loxo yeggul seen ginnaaw, ñu jox leen ko.
Effectivement.
Voilà.